Sëñ bu mag bi daan yeesale njàppam.
Ndeysaan.
Moo daan jàpp fii, moo ko la ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wa mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaani ala yawmi din, amma baad. Mbokki jullit, ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen dalal ci dëkk bu sell bi di Thiéyène Jolof. Kii wax ak yéen Serigne Mbacke Diouf la, chef de village Thiéyène Jolof. Ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, di nuyu suñu gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey, muy site bi nga xam ne mooy Étudiant Mouride. Ñu ñëwoon ci dëkk bu sell bi di topp jaar-jaari sëriñ bi. Ñu ngi leen dalal bu baax a baax, di wax bismillah.
Kon xam naa su ko defee ñu jéem a commencé visite bi rek, incha Allah.
Kon fii mooy bokkoon na ci nekk sëñ bu mag bi. Sëñ Abdou Lahad bi mu ganisee sëñ Mbàkke Madina, fii lañ ko wàccee woon, fii la moo ne woon dalluwaayam. Fan ñetti fan yi mu fi def yëpp fii la ko nekkoon. Nii ñu ba gis ginnaaw gi la ko waa ahlu tarbiya yeesal, ahlu tarbiya kër sëñ Mbàkke Madina.
Dëgg la.
Dañ ko yeesal ba mel nii, tubaarkàlla, macha Allah. Teen bi moo nekk nii. Di teenu ndoxum barkeelu moo xam ne Sëriñ Cheikh Bambali Ibnu Sëriñ Mbàkke Madina mi nga xam ne moo nekk xalifa Sëriñ Mbàkke Madina moo ko fi bënn. Waaw, muy ndox mu barkeel lool nag.
Macha Allah.
Waaye dañuy jóge fu ne di ci barkeelu si.
Ñun de war nañ cee xew, war nañ cee kii kon, incha Allah.
Xam ne moom macha Allah, incha Allah rabbi.
Incha Allah, incha Allah, nañ ci fàggu, incha Allah.
Waaw, moom boo xoolee gis nga da nga seen ndox mi. Monsieur waaye ndox mu xam ne ñu ngi ciy barkeel bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Faj ay yu bëree bëri. Tubaarkàlla.
Macha Allah.
Waaw, comme niñ ko xamee ci biir bu Sëñ Tuubaa yëpp, Sëñ Tuubaa moom fu mu mas a jaar fu ne baa fu mu mas a nekk rek, xam nañ ne alxuraan moom dafay yëngu bu baax a baax. Moom gis nga bokk na ci liggéey bi. Waaw, ndongo yaa ngi nii ne ci alxuraan yi.
Mu am lu mu def ci ñoom.
Def ci ñoom mi ngoog, tubaarkàlla.
Waaw, loolu da ci am solo. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni maanaam warta yem fii rek, dafa war a dem ci àdduna bi yëpp. Ñëpp war a xam ne Sëñ Tuubaa bind na loo xamante ni maanaam bis bu ñu ko dugalee ci système éducatif bi, maanaam dina am impact ci population bi.
Wér na. Sëñ bu mag bi daan yeesale njàppam. Moo daan jàpp fii, moo ko da ko marqué. Nekkul ne xeer bi moo fi nekkoon carrément, waaye nag dañ koo marqué béréb bi. Am na fii la daan jàppoo. Mu paree jumaa ji moom ngeen jàkkaarloo nii. Mu jóg dox dem foofu la daan taxawalee waxtu juróom. Jumaa ji mi ngi nii, fii la sëñ bu mag bi daan taxawee waxtu juróom yi. Fii la ko daan jullee. Bi muy nekk ci kër gu Daaru Xuddoos gi. Fii gis nga moom mooy Daaru Xuddoos gi, mooy ñaareelu kër gi. Waaw, kër gu gim njëkk a sanc muy Daaru Rahmaan. Waaw, moom moo nekk.